Jërë ngeen jëf seen plateforme digitale bu Dakar Live TV. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Amati nañ mbégte ak contentement dalal leen ci Dakar Live TV, waaye nag dalal ndaanaan bi nga xam ne muy sëñ Bada, sëñ Bada Kembane. Nekk nañ ab nakar ak tiis, yaakaar naa ne bi nga xam ne wadd na depuis ci suba ba léegi, ñëpp di ko statut, muy Eva Solution bi nga xam ne moo génn àdduna wuy ji suñu borom tey ji. Waaye génnam àdduna mu yéeme lool, ñu bëri ñu naan dañ ko sànni korte, mu am feebar boo xam ne dal na ko, waaye itam ci biir korte bi nga xam ne jël na bakkanam, dafa ëmbaale benn doom bu 7 mois. Mu nekk nag loo xam ne métti na lool, waaye duñu teew ak kii nga xam ne muy sëñ Bada, mu waxtaan, ñu waxtaan ak moom, mu expliqué ñu fay nan la demee ak li nga xam ne moo fi xew, nan la demee exactement. Sëñ Bada, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, auzu billahi, bismillah, inna waliyallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mais sénégalais yi, diaspora bi ak waa Dakar Live ak mboolem ñuy suivre ci internet yi, di jaale Eva Solution bu baax. Tey nag wax dëgg Yàlla mu wàcc liggéey ci bés bu am solo, muy bisub aljuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku génn àdduna bisub aljuma, moo ndax mooy bis ci bis yi, mooy sangu bis yi, àjjana direct nga jëm. Ba pare tamit encore da doon wasin, feebaroon, feebar bi yàgg parce que il paraît def na hôpital 15 jours entré fa. Donc boobu ba léegi ma ngi fa woon. Donc natt boobu muy feebar rek nattu la, mu doon wasin, war a am doom, def ndigalu suñu borom, ndax suñu borom moo leen ko digal, defal leen ko ñoom jigéen ñi. Donc ku ci faat tamit shahid nga. Donc moom am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax ne Yàlla na xippee ci aljana, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jugee, barke Alxuraan. Waaye maas lii ku mu yeewul dara warul la yee, parce que nit da nga war a defar sa langage. Ndeke c'est très important. Man nga bi ma nekkee ci kaso bi laa ko gën a xam. Mais c'est vrai que xoolal tey lii xew tey, am na vidéo yoo xam ne tey bu génnee ñooñ dañuy am gàcce, te vidéo yaa ngi fi te booy yi dañ ko génne, parce que ñi koy génne doo xam ñan lan, ndax ñoo xamante ne daan nañ toog di jàkkaarloog moom muy def dara, ñu di ko xas, di ko saaga, di ko wax wax wu ñaaw. Eva Séduction bi mu fiy nekk, mën naa ne dafa nekkaale ak naqar. Ñëpp man nga néew ma ne kenn moo ko rey, parce que Yàlla mooy rey. Man zanna xayrallaahu yuxni aw yadur fa zaaka fi daarin zukarin wa dur. Njëriñ ak lor Yàlla rek moo ko yor, joxu ko benn mbindeef. Mais dafa am góor yoo xam ne kenn du leen xas wala nga saaga leen. Xas moo leen gënal nga def leen leneen, moo leen gënal nga xas leen. Te yenn kàddu yu ñaaw yi mën na rey góor. Ndax wax dëgg Yàlla, Eva Séduction ku ko xam, taalibe Serigne Babacar Sy Bakary ma dara ma aram loo Kumba Caam, moom rek la gëm, moom rek la bëgg, moom rek la fonk. Tàmbalee nga doon liggéey, doon yor palaat di jaay marché caaro yi, di dem di dem di dem di dem ba yàgg Yàlla xéewalee ko lii, di jaay koko, njëkk am jëkkër, barke yonent bi, Yàlla weddi, billaahi barke yonent bi, mu amaat jëkkër nii nii nii, Yàlla dimbale ko, mu respecté jëkkëram, fonk ko. Jëkkëram daan na tax du def lu bari, ndax boo xoolee jaaykat yi bari nañ fi, mais ñu bari nekk ci écran yi tey di wax wala di taal seen live, di tendance nit ñi, di wax wax ju ñaaw. Tey ñooñu xëy na amuñu kilifa, amuñu jëkkër, parce que li tax man gis naa fi ay jaaykat diw yoo xamante ni fii nañ taxaw jël seen jëkkër tendance ko, di ko wax wax ju ñaaw ju ne luñ ko waxul du ko fàtte, jël seen yaay di ko saaga. Kon jàpp naa ne kon kooku amoo kilifa. Eva Séduction loolu dalu ko, dafa am jëkkëram, jox ko cëram, jox ko wàccu waayam, nanguñu yilif ko. Ba tax na Eva Séduction kenn mënuma génneel benn vidéo maas fu mu waxee lu bon wala lu ñaaw wala fu mu génnee ay cëram, déedéet, jamais.
Jëlee teraangam di ko jox doomu aadama wala di ko jox ñu ko yelloo laa gën a gis ci ay jëf-jëf yi nga xam ne Eva Solution def na ko.
Ñu kese te dañ doon saaga di ko waxu ju ñaaw, mais du tontu parce que dafa am kilifa, am ay gorom, am ay nawleem, moo tax musul xalaat loolu. Tam xarit fii la jot, man ma woo Eva Séduction téléphone ne ko damaa bëgg ñu dëbb dëkk ba mu mokk, def lépp ci ambiance. Ku xam Mara di Peuple xam ko ci ambiance. Ma dem këram, mu defar li mu war a defar yëpp, tibbal ñi mu war a tibbal ñëpp, macha Allah. Ma ànd fa ak boobu mbay ku caa sunu xarit, ñu dem jël vidéo yi dagg ko dugal. Mais dañu xëy suba jaaykat toog en plein live naan waaw, ku lekk tey cere rek Eva Séduction moo la jox cere. Ndax lan? Parce que nee na tànk yi dafa cere, loxo yi dafa cere, kanam gi dafa timpi tàmpa.
Mais loolu naka nga koy waxee sa nawle jigéen?
Kan moo wax loolu?
Mais ki ko ñi ko wax xam nga leen. Yónni ay nit, ay influenceur, fay leen ñu di ko saaga, di ko taf. Kenn ku mel ni Adamo tey lu ko Eva Solution defalul ci àddina man xawma ko. Mais gis nañ benn femme jaaykat yéeg ci live fam may ko 1 million, dig ko téléphone, mu jël lendemain mu jël Eva Solution taf ko di ko saaga, di ko wax lu nekk. Loolu mën na rey nit. Dafa am ñoo xam ne kenn du leen xas.
Mais xam nga tamit pour man sëñ Bada nettali xuloo day indi xuloo. Pour man yooyu weesu na, dañu war a wax ci li nga xam ne Eva Solution dund na ko ci lu baax. Sëñ Bada, kan mooy Eva Solution?
Mais xam nga dafa am loo xamante nii mën nañ ko baale mais fàtte du am. Parce que chaque jour boo yore sa téléphone da ngay génn di gis vidéo yi muy romb, comprendre nga? Te tey ñoom ay jigéen nan, lii dafa war a jàngale, lii dañ ci war a jëlee leçon yu bari mu won ne tey njaay mi dañ ko war a rafetal parce que alalu àdduna jarul yenn yi, alalu àdduna jarul yenn, lépp fi nañu dem di ko fi bàyyi. Tey ku waxoon tey Eva Solution tey suba doo fanaan tey du ko gëm, te ñun ñi ñëpp kenn xamul kañ la ak fan la.
Sëñ Bada, lii ban leçon la mën a jàngal ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi, wala sax ñooy nekk ci internet bi, ñooy nekk ci réseaux sociaux yi, wala sax ñooy nekk di jaay diwu, wala sax ñooy nekk ay actrices de développement ci réew mi?
Di wax lu rafet te bàyyi xase bi. Sa jigéen comme yow, sa moroomu jigéen nga di ko xas. Eva Solution nekk na ba màkk mook Serigne Gora def li mu war def yëpp, tawaaf ba pare xool téléphone am gis ñu koy xas di ko saaga.
Allahu akbar, subhanallah.
Wallaahi la asim. Te bi mu ñibbisee tontuwut. Te kenn ci ñoom jaay kenn ci ñoom jaaykatu diw yi gisuma fi mu toll ku ci ñemee dem màkk, te moom dem na màkk.
Kay moom musul tontu.
Kon moo lay wan ne am na diine, am na taw.
Bada nag bàyyi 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 li ngay wax nag, diw ko di diw yëpp ay jullit lañu, ay jaamu ko te Yàlla lañ, te xam naa ne seen heure jëm màkk moo jotagul rek, mais dinañ dem incha allah, bul wax loolu.
Non, parce que ñu ci bëri dañoo seetut, nekkuñ ci lu neex Yàlla. Man gis naa ci ñoo xam te ne tey ay góor jigéen la ñuy àndal, ay lesbienne, ay queen. Eva Séduction loolu dalu ko. Eva Séduction musoo dégg ñu ne la jël na liggéeykatam di ko tëddee. Dafa yor jëkkëram di.
Déedéet, bul wax.
Mais loolu dañ ko fi gis ci ay jaaykat. Am na fi ñoo xamante ni seeni non, am na fi ñoo xamante ni seeni apprenti dañuy jël di leen tëddee.
Waaw non, bu ñu dugg foofu, nañu rafetal dem bi nag tamit sëñ Bada, bu ñu yegg beneen sujet boo xam ne pour man foofu ngir Yàlla rek nañ fa génn. Man li ma gën a intéressé mooy nañu wax ci li nga xam ne mooy Eva Solution moom la dund ci li nga xam ne yaakaar naa ne rafet na, doomu aadama yëpp seedeel ko lu baax. Eva Solution mooy kan?
Waaw, Eva Séduction taalibe Serigne Babacar Sy, wax naa la ko sànq ci béegi, mais da ci am loo xam ne sama xol dafa fees te dafa ñaaw, parce que man li ma ci fekkee dafa bari.
Xam naa sëñ Bada,
Ndax man Eva Solution ku ko xam ci réew mi xam kook sëñ Bada Kéemaan.
waaw ndeysaan,
Sëñ Bada Kéemaan da ko wan Sénégalais yi ba Sénégalais yëpp gis ko.
dëgg la.
Mais ñu ma doon xeex di ma wax lu ne, da ngay live sax ñu di la saaga, lu nekk ñu di la ko wax, te man concurrence ma Eva concurrence wul. Tey ñoom ñu doon concurrence tey xanaa dinañ fiix tey, yoon baa ngi noonu nan jël. Dafa am loo xamante ne nii showbiz jaru ko, àdduna jaru ko, ay liggéeyanteeg ay lii yëf yi mën xoolal. Gis nga même moo xam nga sànq maa ngi la ko doon wax, surtout jigéen nga defar say kàddu. Jigéen waroo rek yor sa làmmiñ di tali tali di wax ngir leen bëgg buzz ak bëgg vie. Alalu àdduna jarul loolu. Yow da nga war a xam ne jigéen nga recadrer sa bopp, da nga war a am jëkkër, toog sëy, jàpp sa njàmbur, parce que xar day weesu mbote. Mais munoo nekk ci yenn yi caaxaan yi, yor say góor jigéen ak giwi nag di tëddee say apprenti. Màggal Tuubaa bu jotee nga buub ñoom ñëpp dem, gàmm bu jotee nga buub ñoom ñëpp dem. D'accord, xëy na la nga ca bëgg da nga ko am, ndax ku tedd ki borom Tuubaa moom wax dëgg Yàlla dafa woote, seytaane woote. Te seytaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko tegoon ci balance teg ma ci balance du ma ko wat, parce que seytaan dafa am doole, dafa am pouvoir, Yàlla da ko dooleel. Kon boog moom waxoon na ko borom Touba, fu mu wootee day woote, day samp ndëmbam. Ñun nga Touba nga ña fa demoon ca woote borom Touba ba xam nañ leen, ña fa demoon wuy ji woote seytaane xam nañ leen.
Waaw, léegi ñu dem ci état Eva Solution, parce que yaakaar naa ne moom moo nekk suñu sujet de débat, te vraiment nekk na loo xam ne sénégalais yu bëri ñoo ngi dund lu métti ci seen bopp, parce que bu ñu gisee statut WhatsApp yeeg partage vidéo Eva Solution yi, taalibe sëñ Babacar bi mu doon ak jaamu côté Yàlla bi nga xam ne yaakaar naa ne doon na ko te liggéey li nga xam ne yaakaar naa ne demam ñëpp a ko rafetlu. Eva Solution ñu sànni ko korte, kan moo ko sànni korte?
Loolu mooy wax ji, parce que Eva Solution ci boobu moom moo ko wax boobu. Xam nga man wax dëgg Yàlla nag awma fitu di sosal ku faatu, rawatina néew bu bees. Serigne Gora Diop moo àndoon ak moom dem màkk, moom ci wàllu boppam Maa ko laaj mu wax mu ne ma Eva ci boppam yëg na, nee na ma, nee na ko yëg na ci yaramam jamono jooju am na lu ko def wala am na lu ko sànni. Wallahi la asim. Waaw, mais ki ko def xam na. Tey xëy na bu tëddee du nelaw. Non, ki ko def, non, xam nga am na ci loo xamante nii.
Non, dama lay laaj parce que du loo xam ne dañ koy wax ci réseaux sociaux, mais ndax Eva Solution wax na la ki ko sànni korte?
Dama ne Maas, lu mën a xew, nan toog di seetaan. Man danaa waxaat te danaa waxaat ak yow. Mais comme lii dëj bu bees la, dañ koy denc suba incha allah rek fële ci Tiwaawan, ndax loolu la jëkkëram wax. Mais jëkkëram murit la, Baay Faal la. Mais jëkkër ji ndeysaan dafa xam bëgg Eva Séduction, xam ne kat moom Sëriñ Alaaji Malick la bëgg, Sëriñ Babacar Sy la bëgg. Looloo tax mu ànd ceeg moom ci bëgg-bëggam, xam ne lii la ay mbokkam bëgg, mu denc ko fa ngir mu jege ay waa këram. Kon suba incha allah bi jàpp naa ne danañ fa dem, danañ waxtaan ak famille bi, conseillé leen, xam ne àdduna amul solo, waaye lu waay def tamit boppam. Lu wér te wér daal mooy alalu àdduna jarul lii, bëgg buzz ak bëgg siiw jarul lii. Mais nag baa doola moo mel noonu, parce que ku mës a xam alal, mës a xam belle vie, tey mu jékki-jékki am ko, day jàpp ne moom àdduna du jeex. Ba tax na lu nekk dana ko def, lu bon lu ne dana ko def, mais Yàlla suñu borom gëmut xefut, mi ngi toog di seetaan lépp te gis na lépp, Maas.
Sëñ Bada, Eva Solution dafa ëmboon doom bu 7 mois.
Waaw, dafa ëmboon, waaw. Ci la jaare nii Yàlla suñu borom jël bakkanam. Donc tànk yi doon metti, doy waar lool wax dëgg Yàlla.
Waaw. Fan la jàppoon? Tànk bi la jàpp wala loxo yi wala ndigg bi?
Xam nga nit ñi gàllaaj bu ñu la ko dee sànni du doon loo xam te ne benn yoon lay doon, dañuy sànni di sànni di def di def. Liggéey mën na laa jàpp lu yàgg, mën na nga sooxalee mu at ay weer muy ànd ak yow. Maanaam ñu di la fay, ngay xëy di am ay problème, wala ngay xëy di am mer, di énervé wu, wala ngay loo yor di ko joxe muy dem, doo bëgg a denc dara, xam nga di la yàqal. Ndax gis nañ fi tey ñoo xamante ne nii Mamy Cobra luñ ko fi defut amut, luñ ko fi waxut amut. Ah mais Mamy Cobra tey jii lekk.
Moo tax mu génn ci showbiz bi.
Mais bien sûr, lekk rek nañ ko defut, loolu lañ bëggoon ñoom génne ko showbiz mi, moo tax génne nañ ko.
Mamy Cobra génn na, bokkatul.
Bu bokkoon rek dee day faatu.
Ngeen ma lan?
Maa la wax loolu.
Man Mamy Cobra.
Lu leer laa la wax, bu bokkoon rek day faatu.
Kon Mamy Cobra li mu bàyyi showbiz, xam na li tax mu bàyyi.
Xam na li tax mu bàyyi ko, parce que ñi ay dëmm nan, ñii da ay dëmm.
Subhanallah.
Non, ay dëmm nan, man maa la wax loolu. Ñi bàyyiwun kenn, bàyyiwun kenn.
Sëñ Bada, li ngay wax dafa garaaw.
Non, lu leer laa la wax, man kay maay wax ak yow, bàyyiwun kenn. Kun jekku de, waaye yow nga naan ma ñi dañoo baax ah.
Sëñ Bada, sa dernier mot lan la ginnaaw bañ la jaalee sa xarit, sa compagnon de guerre? Yaakaar naa ne yàgg ngeen ci terrain bi, ngeen doon liggéey di def lu rafet, mu génn àdduna muy Eva Solution. Yaakaar naa ne moom tey jii seede yuy dégg ci moom daw na yaram loolu. Sa dernier mot ak tamit di jox rendez-vous téléspectateurs yi suba, parce que nar nañ ànd ak yow aussi dem ci hôpital ba ak tamit dem denc ji ko foofu ci armeel ya, incha Allah rabin. Sa dernier mot lan la?
Waaw Mass, di wax ne nan bàyyi xel bu baax ci ñun ñëpp ci lu ñuy def, ndax tey lii ku mu yeewul dara du la yee. Tey gis nga ne lii mooy wane ndeke wax ju ñaaw dafiy des, ba tax na nit ñiy liggéey nañ liggéey, ñiy jaay nañu jaay seen jaay, te bàyyi xaste, bàyyi wax ju ñaaw, rawatina jigéen joo xam ne yow sa làmmiñ rek nga yor, ku ne tëggal nga ko raas. Mën naa la ci limal ñu bari, mën naa la ci limal ñu bari, mais c'est vrai, limal ñu bari.
Jaajëf. Jaajëf.